Sama téléphone.
Eh, xanaa waxuma ak yow.
Sama téléphone nga jox ma ko.
Génn néeg bi.
Génnuma, salle bi ñoo ko bokk. Sama téléphone nga.
Génn saal bi.
Sama téléphone nga jox ma ko, loolu laa la wax.
Eh, génn saal bi.
Génnuma, fii laay toog. Ñoo bokk salle bi. Ñi ngay napp man bokkuma si.
Bu ma la ko Bu ma la ko xaatee di nga am lu la metti.
Ma ne la ñi ngay napp sama ñoom tànta ngay napp, waaye man bokkuma ci. Génnuma, fii laay toog ba xam yow loo ci mën.
Marème, génn saal bi.
Yow osé nga de, nga fekk ma ma toog di si.
Marème, di nga génn saal bi wala doo génn saal bi? Di nga génn saal bi wala doo génn saal bi? Eh, di nga génn saal bi wala doo génn saal bi? Di nga génn saal bi. Bàyyi sama bàyyi
Yow looy def? Ah, mënoo bàyyi li nga def.
Saytaane bi nga doon, lan ngay sot? Yow man ngay door, ma ami, man ngay door.
Taxawal nii.
Yow maa ami, yaa saytaane, affaire de dëmm rey ma jaare la. Saytaane bay bëgg de, yow man ngay door. Yow boo fi jegee dinaa la noq ba nga day. Sa doom ju réew ji nga xam ne joxuma cër.
Yow rek
Kii man jabaru baayam laa, damaa war a jox cër.
Doo ko dóor de.
Dama koy noq ba mu day. Yow boo waxee ma noqaale la, saytaane bi nga doon.
Noq ma melu.
Saytaane bi nga doon. Yow xam nga li nekk sa xol bi, bu nekkoon sa tànk yi doo dox. Saytaane bi nga bëgg a def. Ñëwal. Yow da ngay génn saal bi sax. Yaay kii génn saal.
Kii
Yow man ngay doon. Génn saal bi. Génn saal bi, génn saal bi ci biti. Na génn saal bi. Kii day génn saal bi, du fi toog.
Yow bàyyi kii doo ko dóor. Fi lay taxaw.
Day génn saal bi.
Ñami toogal.
Bàyyi ba tooguma. Saytaane bi dama laa faale. Yow danga maa bëgg ba gooma man rek nga bañ. Ma ne mu daw génn saal bi.
Bàyyil kii.
Kii munoo fexe ba du génn saal bi. Kii bu génn saal bi yéen ñaar laay lekk.
Yaa ngi jàmm sax. Toogal.
Marème, génn saal bi. Génn saal bi. Génn saal bi.
Marème, yamal yow.
Na Marème génn saal bi.
Marème.
Na Marème génn saal bi.
Marème demal.
Bëgguma gis Marème ci saal bi, na génn.
Marème demal.
Génnal. Génnal. Yow mën ngay door. Mën ngay door.
Jami. Jami. Jami.
Maami man lay door. Door nga gaynde, man ngay door. Maami man lay door, man Jamila man lay door. Maa ami yow man ak yow ci kër gi di nga xam ne lépp dëgg la.
Jami àndal ak dal. Jami dalal.
Maami nee na man lay door, man Jamila maami nee na man lay door. Maami nee na man ngay door. Maami 24 heures laa la may, maa ami maa ngi ci sa kaw. Su ma ñëwee ci sa kaw di nga xam ne lépp dëgg la, man ngay dóor, man Jamila.
Jami. Jami.
Maami man lay dóor. Maami man lay dóor. Maami man lay dóor. Ah, maami nee na man lay dóor. Maami nee na man lay dóor. Man Jamilatu man lay dóor. Maami man lay dóor. Maami man lay dóor. Maami man lay dóor. Baaluma ko, bëgguma, duma ko baal. Ki bëgguma. Maami man lay dóor.
Jami dalal.
Baaluma ko, ki bëgguma ko baal.
Jami. Jami.
Maami man lay dóor.
Jami. Jami.
Maami man lay dóor.
Jami. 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 Massa.
Penda, ci loo nekk?
Maa ngi fi Fatou.
Ça va?
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Maa la woo téléphone nag. Li tax ma woo la tamit du dara, dama xam ne li ma la bëgg a wax su ma la woowee nga génn ba fii laay mën a wax ak yow normal.
Mhm.
Parce que yow xam nga presque xanaa war nga xam sax li ma lay doyee. Parce que seen situation kër bi doy na waar torop torop torop. Seen kër gi jaxasoo na.
Mhm.
Seen dof bee ñu leen indil si kër gi, sa wujj bi xaw ma dof la, xaw ma rab la, xaw ma jinne.
Mhm.
Te yërëm naa leen, surtout yow sama rakk nga, moo tax ma yërëm leen.
Mhm.
Moo tax ma ne naa la woo téléphone, soo ñëwee fii ma wax ak yow. Dafa am benn mara bu ma la bëgg a yóbbu, su ma fa yóbboo mu dimbali la, moo gën a wóor parce que yaa ngi ci danger de.
Gisa Penda, li nga wax yëpp dégg naa ko. Gisa su ma la waxee situation bi am ci kër gi, tiituma ci. Penda, damay fen. Penda, dama tiita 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 tiit. Man tiit gi ma tiit, man xam naa ne am na commencement waaye amul fin. Penda, su ma tëddee sama néeg sax duma nelaw. Su may dox ci kër gi nag damay mel ni ku dof. Maa ngi dox di geesu, maa ngi dox di bàyyi xel. Xam nga tamit dafa metti dëkk koo xam ne xaw ma dafa dof, xaw ma dafa réew, xaw ma ne dafa ànd ak rab. Instant bi sama fit bi nekkatul si man. Te Penda, sama yaay dafa ma mere instant bii nii parce que dafa ñëw fan yee jël si ma pour ñu ànd ñibbi kër ga, ma bañ. Te xam nga tamit dafa neexul fu mu doon yow di yow, mënuma dëkk ak samay nawle, problème am rek ma naan damay daw di ñibbi suñu kër, loolu du rafet. Loolu kese la.
Mais waroo woon a bañ nag, dangaa waroon ànd ak sa yaay dem. Mais comme yow dem bi bëggoo ko, solution bi lenn la. Bàyyil ma yóbbu la ci sama sëriñ bi, mara bu mag a mag, dafa garaaw nag. Këram da ngay toog miir yi sax dañuy wax.
Déedéet kay.
Dafa garaaw. Naa la fa yóbbu incha allah. Léegi nag nañ dem nii ma dem ba xam maami moom dafa dëgër bopp. Nañ dem ma wax ak moom. Cette fois-ci nag su ma waxee ak moom mu bañ moo xam, mais yow nga ñëw ñu dem ma yóbbu la. Man ak yow ñu dem.
Penda daal yow instant bii nii affaire yi mi ngi noonu sa loxo. Man daal ci maaraaw boo mu bëggam yóbbu baax na. Te maa ami sax ah su dëgërul bopp dafa war a mën a nangu ci li nga koy wax.
Ay ca nañ dem bàyyi ko.
Nañ ñu dem Penda dafa dëgër bopp. Jamila, xajal ñu dañuy jàll.
Nañ ñu jaar.
Jàlloo leen.
Jamila, xajal ñu dañuy jàll.
Fii doo leen fi dugg.
Luy loolu?
Jamila, puusal dañuy jàll.
Xam ndax maa moom kër gi wala moom ma kër gi.
Yow Jamila, yaa moom kër gi yow, mais Jamila ñun dañuy dugg.
Eh, baal bunt bi.
Bàyyi ma bunt bi.
Yow toppal bunt bi, ñun dañuy jaar.
Jamila, xajal ñu.
Yéen man ngeen di fi xel. Yéen lu tax ngeen ñàkk jom? Yéen nee naa leen lépp loo leen def wala ngeen wax ko wala ngeen préparé ko, sama bët bi gis na ko, sama nopp dégg na ko.
Lu ñuy def ak lu ñuy wax lu ci sa yoon.
Yéen doo leen sax ay nit. Yéen maa ngi gis lépp. Gis nga garab gi la kiy jox.
Waa.
Yow sa yaay jox na la garab, réussirut. Nga dem ci fenkat bi, saytaane bi nga xam ne moo yàq koñ bi. Nga dem mu lay jox garab, ngeen bëgg koo dugal ci biir kër gi pour génne ma kër gi. Du am. Kër gi doo leen fi dugg.
Yow Jamila, mënoo puus, xajal ñu ñu jàll, ñun dañoo bëgg a dugg ci biir kër gi.
Eh, li ngeen yor ci seen saag damaa bëgg ngeen jël ko yóbbu ko fa ngeen ko jëlee woon, doo ko dugg ci biir kër gi. Wala loolu bu am doo leen mës a dugg.
Ubbil bunt bi ñu jàll.
Eh, boo laalaatee buntu bi ma teg la lu diis. Fii doo leen fi dugg. Li nekk seen saag yi laa bëgg ngeen dem yóbbu ko fa ngeen ko fi jëlee woon, wala doo leen dugg ci biir kër gi, wala déggoo leen ma.
Nañ dem. Nañ dem, dégg nga.
Gaaw leen.
Yow bu du woon sa doolay dof ji nga yor ba tey noq naa la.
Du laa la wax, saytaane bi nga doon. Waa jéeg day sëy, jéeg du sëyee sëriñ. Da ngeen di sëy, da ngeen di téye seen jëkkër, mën seen bor, noonu la ñuy sëyee, mais du ay sëriñ. Dem leen ngeen toog ma seen moroom, kenn du fi dugg.
Jamila, boo doo ma ree tuuti sax.
Maami yow ku la bàyyi nga bàyyi sa taal añ bi ñëw fii.
Ah, man de affaire bëggoon naa waxtaan ak yow tuuti.
Ma jàmm la.
Ah, jàmm man de xam nga duma la doy lu jàmm. Man de damaa xalaatoon Gannaaw ñun lépp lu ñu mën def nañ ko. Façon faj bu nekk faj nañ ko. Sama xel de dafa demoon ci ñu xool beneen façon ba xam.
Maami yow noppalul, man li ma dal xam naa ko te xam naa li may faj. Man lii ma dal dañ ma kaa def te ñu ma ko defee ci biir kër gi.
Ëpp naa def nag, yow bul am boobu xalaat. Fii kenn yéenewu fi lu bon. Yaa ngi dégg, fii ñëpp jàmm lañu la yéene ak salaam. Bu ñu sañoon lii la dal ni du la dal. Bul wax loolu yow tamit.
Xam naa sama bopp.
Man daal bu ma sañoon ñu xool fi ma la wax, dégg nga.
Fam bëgg a yóbbu. Fam bëgg a yóbbu.
Xanaa dalal xel.
Dalal xel. Maami dalal xel. Dof lañ fay yóbbu.
Dof?
Waaw.
Déedéet. Dalal xel. Bul waxati loolu yow tamit. Foofu yóbbuñ fa ñu dof kese de. Foofu nit ñi am problème de surmenage yëpp dañ leen fay yóbbu. Dañ fay dem ak problème yu bari yi. Dangay gis nit koo xam ne day am ay problème ñu yóbbu ko fa toog mu dalal xelam delluwaat këram.
Mais jar ko.
Si jar na ko.
Xam naa li may faj, maa ngi ci.
Bu ma sañoon ñu def li ma la wax. Dégg nga, ànd dem foofu ngay suivre say traitement normal. Ñu xool ba xam Yàlla baax na.
Ah maami. Maa bu ñu àndee dalal xel du ma la fa bàyyi.
Ah man de kii jaaxal na ma. Waa kii moom baadul li ñuy wax ci moom dëgg la. Réewande gi ñuy wax ci moom. Ah non, je ne pense pas, déedéet.
Marème Ndaw, li ngay daj ci kër gi yépp yëg naa ko, provocation yeeg yépp yi Jamil def ci kër gi. Maa bëgg rek nga am xolu muñ te xam ne te koy daw nag bu baax, ndax kii ma gis wérul de.
Gis nga bàjjan, dañoo muñ ba sonn. Gis nga depuis sama tante dugg ci kër gi ba léegi kenn amatul jàmm, kenn amatul salaam. Bawul kenn, kenn mënta mucc ci moom ba ci man mii. Sonal na ma torop, lu ma wax mu xëpp ci kaani, lu ma def mu xëpp ci kaani.
Daw ko rek, nga daw ko, daw loo mën, ndax daw ba mu rëcc ci ngóora rek la bokk, ndax kii bu la reyee yaay perte. Dégg nga lépp nag sa papa la, ndax waxoon naa ko xawma ñeenti jabar lu mu koy doyee ci biir kër, te ñett tamit doyuñ ko sëkk ak barke.
Dama daw ba sonn, dañoo daw sax laay wax ba sonn. Ñun ñëpp ci jàmm lañ nekkoon. Ñun ñëpp ci tranquillité lañ nekkoon. Mais depuis mu dugg ci kër gi ba léegi kenn amatul jàmm. Mënatoo nekk tëdd nelaw, mënatoo jàng normal, mënatoo amatoo benn stabilité. Ba suñu proviseur woo na sama papa pour di ko expliquer que ni sama note yi dafa wàcc. Mais lii nan lay ànd ak tranquillité? Mënta nekk.
Mënta nekk. Jàngkat ànd ak coow. Jàngkat ànd ak coow. Jàng day ànd ak xel mu dal, waaye yéen seen xel dalatul. Coow guddi, coow bëccëg. Doy na waar, mais Yàlla baax na. Yàlla dina sotti lépp incha allah. Yàlla baax na, doolee la muñ rek, lépp dina jeex bu neexee Yàlla.
Sam papa daal tooñ nañu ba ci kanamu Yàlla, ndax dama xamul ñeenti jabar lan moo ko fi jar.
Doy na waar de.
Gis nga ñeenti jabar du ci am-am, du ci mën-mën. Tranquillité la laaj, xel mu daal.
Dëgg la.
Xel boroom xel dëgg moo mën a yor ñeenti jabar.
Wallaay dëgg.
Mais lim ñu indil nii kenn xamu ko, sonal nañu, sonn nañ.
Dëgg la, loolu lépp dëgg la, loolu lépp dëgg la, waaye lii xas na ba am, xas na ba am, mënoo ci dara.
Dañuy def kay ak jéem suñuy pexe lu mu génnee kër gi ndax ñépp nekkaat ci jàmm. Yàlla baax na, Yàlla dina indi jàmm ndax jàmm rek lañu xam te lu dul jàmm jàmm rek la gën. Ñi ngi ci daal, ñi ngi ciy pexe, Yàlla dina sotti lépp incha allah. Sa papa nag daa doy waar rek, mais lii yëpp waxoon naa ko ci début ba, lii lépp waxoon naa ko. Xam nga ñeenti jabar sax Yàllaa ko digle, waaye na fekk nga mën ko, na fekk nga mën ko. Yàlla baax na, dina baax incha allah. Doolee la muñ rek comme ni ma la ko waxee, Yàlla baax na.
Waaw, kon baax na, Yàlla baax na.
Marème, Marème, maa ngi lay bëgg a mere de. Ah ma ne xam nga li nga bëgg a def nii, li nga def nii jekkul, jaaduwul te rafetul tamit ah.
Gisa maami, Jamila dafa yabaate. Gisa Jamila mii li ko dal bu dofee tamit rax na reewande, ndax reewande weesul nga fekk sa moroom mu ni taxaw nga koy jiñ sàcc. Mag mu toll ne man Jamila war naa taxaw di ma jiñ sàcc ah.
Marème, Marème, bul topp sa xol. Jamila mii xam nga ne lii mu nekkee nii su ko teyoon du ko def. Xam nga lépp lu muy def rabam yee ko koy def loo. Ah tey ko yow danga koy comprendre rek, waaye xam nga boo ko jëlee yóbbu ko def plainte ko maag Allah ñu nekk Allah ji kese ñooy wuyu ji de.
Maami kii bu dee rabit dama ne la reewande gi ci Jamila dafa yabaate, kii dafa réew. Léegi man mën naa dugg man ci xelu nit ñi di leen naan jëluma nit ñi, bu leen neexee gëm ko, bu leen neexee bañ koo gëm, ndax fi mu toll ni jamono ji li yàq nit dafa yomb. Sàcc la ma ji da nga xam ëllëg fan lay wax ji di teewee. Jamila mi daf ma yab. Gis nga kii bu dee dof na tamit rax na reewande, ndax mag mu toll ne man mu di ma ji sàcc, kii dafa yabaate, bàyyi ma teg ko ci yoon. Plainte nag dugal naa plainte bi ba pare. Ki ko indi ci kër gi war cee wax du ci wax. Jamila bi may jiñ sàcc, Allah jee ngi taxaw ba ma ko ne Allah ji maami xol ibbi loolu gën a dagg sama xol bi. Bu ma wuyoo yow mi fa nekkul yaa ma wuyu, mu mel ne xajay wax ak moom, faalewu ma sax.
Billaay xam nga ne
Dafa am loo xam nag neexul ci xol.
Gis na pour kaaw Alaaji, Alaaji yaakaaram dafa tas, ndax Alaaji yaakaaroon na ne bu indee takkee ñeente indi ko ci kër gi du mel nii mu mel, dara neexu ko ci ñàkk, dafa xamul lu mu lay wax moo tax, parce que moom si boppam xam na ne xale bi li mu nekkee teyu ko. Dégg nga, man daal damaa bëggoon rek nga xool bu doon yow la nga jéggal ko te Yàlla tax te dem retirer sa plainte bay.
Maami de Yàlla xam na ne bu dul woon yow, maami gisa bu dul woon yow, Jamila mi tey laay xam ndax dafa réew wala dafa dof, fi lay jaaree di dof ba faaw. Mais yow nag moom mel nga noo xamante ni si munoo wax mukk may tëb sa ay wax. Yow rek laa ci seet, gis nga ma la ci seetul woon na la sant bu baax a baax, gërëm la. Billaahi bu dul woon yow Jamila mi tey kaso lay fanaan. Kon du ma ci sax boole samay wax, du ma retiré dara, waaye yow moom munoo wax mukk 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 ma di ci teg baat, waaye na nga wax ak moom.
Yàlla baax na, lépp dina changer.
Dinaa ko dindi ndax yow.
Moom dina changer bu soobee Yàlla. Merci, kontaan naa, dégg nga ma.
Ok, baax na, am benn problème.